Teg naa fa suma tànk. Gone yi dañoo jaaxle. Jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu sonn. Jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu amoon yaakaar ci ñi fi nekk. Jeunes yi dem ci mbëkk mi tekkiwul ne ay alafinti rek lañu, déedéet. Daf ci am ñoo xam ne dañu am seen liggéey fii ci Sénégal, am ñoo xam ne ñu ngi faj bu mu gàcce fii ci Sénégal, mais dem nañu boobu li ñu leen digoon, waxoon leen ko ci réew mi, gisuñu ko. Mujj gi dafa mel ni dafa am beneen slogan: ku lab sa yaay juraat. Gis nga ko, fu mbënd mi amaan, fu mbëkk mi amaan, am ñu dee, mu génn def live. Mbuur 20 nit ñoo fa génn àdduna, 200 nit ñoo fa génn àdduna. Am na benn militant wu Gëm Sa Bopp bu ca bokkoon, mooy ki ñu doon dawalal. Moom li ko muccal ndeysaan, nee na dañoo jël gaalu looco bi, mooy gaal gu ndaw, dem ba ca gaal gu mag ga. Bañ demee ci gaal gu mag ga, ñu fay jàppante, am ay xeex, am ñoo xam ne fayu ñu ne dañoo bëgg yéeg. Moom comme chauffeur la, tàng xol la, mu daal de wàññeeku waat ne day ñibbi. Lii moo tax bokkul ca ñooñu fa des. Bi ñu demee Mbuur moo ñu dawalal. C'est juste pour vous dire, am na ñu doon wax ne gëmuñu la réalité du pouvoir, am na ñu doon wax ne gëmuñu ne dafa am na ñu yore nguur. Bu problème amee, ñu jël seen ay journalistes, jël seen ay chroniqueurs, jël seen ay tiktokers. Yenn saa yi sax nga gis léegi caméraman yi sax léegi dañu sot, nee na ñooy yaay dañ leen di tontul ñoom. Pourquoi? Parce que tout simplement ñoom ñoo nekk ci nguur gi, am seeni journaliste fenkat, am seeni tiktokeur fenkat, am seeni garabu garabu fenkat, am seeni li ñuy wax influenceur fenkat. Bu Bougane waxee, comme waa ji dafa tële, moom du tontu de. Da ngay gis gaa yoo xam ne ñoom ñooy taxaw naan non non non, ñun mën nañoo fen fen bi, bàyyi leen ñu fen fen. Nee na ñooñu ñooy tontu Bougane. Man Bougane Gueye, lépp lu ma wax jëm ci ñoom, kenn du ko tekki. Gis naa léegi sax waa FMI nee nañu réew mi metti na. Réew mu metti, FMI moo leen koy wax. C'est que ñun dañ nekk ci réew boo xam ne réew mu neex la quoi. Réew mi metti na, FMI moo leen koy wax. Mais yéen ñii taxaw fii, yéen ñii, ku yëgul ne réew mi metti na? Kan moo yëgul ne réew mi metti na? Moonte ñoom ñi doon wax démb privilège yi, oui, diw warul dugg ci avion wu 60 milliards, diw. Xam nga lu tax? Dama toog di waxtaan ak suma benn xarit bërki démb, mu ne ma: mais Bougane, pourquoi nga bëgg ñu jaay avion bi? Ma ne ko: mais parce que yow Sacré-Cœur nga dëkk. Ma ne ko: yow Sacré-Cœur nga dëkk, sa yaay mu ngi dëkk Almadi. Diggante Sacré-Cœur ak Almadi, fooy daw tali la. Ma ne ko: est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Samine dans le département de Goudomp? Mu ne ma. Ma ne ko: juróomi agent ñoo fa nekk. Ma ne ko: est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Koussanar? Mu ne ah. Ma ne ko: néegu ñax la, mooy brigade gendarmerie bi, ak benn baraak bu nekk ci wet gi, ñetti gendarme ñoo fa nekk. Ma ne ko: ñaata ci ay Sénégalais ñoo mënul jël seen soxna buy mucc, ñu teg ko ci ambulance wala ñu dugal ko ci oto bu normal, yóbbu ko mu dem wusini? Ñaata ci village mënuñu am centre de santé bu baax? Ñaata ci suñuy doom mënuñu dem jàngi école ci classe bu baax? Nga jël avion def ci 60 milliards, moonte de moment boobu école yi ñuy tuddee, classe yi ñuy tuddee abri provisoire, pour ñu raafal ko Sénégal dootu fi am, 30 milliards mooy régler problème bi.
Pour man dafa am ay priorité et priorité yooyu waruñu ko mooy. Et dama jàppoon ne ñii bu ñu ñëwee dañuy taxaw ci position yooyu, dañuy taxaw ci régler problème mu sénégalais. Mais malheureusement, les privilèges sont toujours là, mais c'est les privilégiés qui ont changé. Gis ngeen bërki démb benn ministre yegg na sax ba ci wax ne boo ma yónnee CV, boo ci bindul ne Pastef nga bokk, man CV boobu intéressé wu. Nga gis ne bërki démb génne nañu rapport buy wane ne 1148 ci nit, 1148, jël nañu leen defal leen ay contrats spéciaux, yokk salaire yi ñu doon fayu ci état bi, jële ko 114 milliards, dolli ci yeneen 2 milliards, muy 116 milliards. Moom Ousmane Sonko mi doon wax ne réew mi dañ koy yor yor bu baax, ci 3 weer yi ñu génn, moom primature 12 milliards la jëfandikoo. Moom Diomaye ca présidence 34 milliards la jëfandikoo. Yéen ñii la réew mi naqari ci yéen. Yow sénégalais biy jóg di taaba taaba, yow miy gobar jaasi, yow miy toltolaan togg añ tibb ci reer, yow la Sénégal jafe ci yow. Mais ñoom ñi nekk ci nguur gi, non, Sénégal jafewul ci ñoom. Sénégal bu neex ñoom la ñuy dund. La ñu doon gis ci Macky Sall ñii gundaandaat yor alalu réew mi di ci def seen balaxal madda, tey jii ñoom foofu la ñu toll. Donc yéen sénégalais yi, fexe leen ngeen yeewu. Sama combat, ça a toujours été de combattre la politique politicienne. Malheureusement, li ñu gis ak ñii fi nekk, c'est pire. Ci politique politicienne dëgg la ñu nekk. Li koy firndeel mooy jàpp yi ñuy jàpp nit ñi. Ana Bah Diakhaté, tëdd na ba génn. Imam Ndaw tëdd na ba génn. Commissaire Cheikhna Keita tey jii, pour li mu wax, nga xam ne mënoon nga ne ko sax demal, comme yëf bi amewul ni ñu ko waxee, weddi ko, mu dem taxaw weddiwaat ko, waaye dañ koy jël dóor ci kaso bi. Xam nga lan lañ ci jublu? Pour gaa yi ci ginnaaw, pour gaa yi tiit. Xamuñu ne gaa yi pare nañ, yàgg na. Su ma doom bi dafa ñëw fekk su ma nekk sac bu noir bi ma teg ko, mu ne ma: "Mais papa, j'ai vu que ce sac là est toujours là, ça bouge pas." Ma ne ko: "Oui, c'est mon sac pour la prison." Ah non, ñii fi ne ñii ñoo gën a nekk musiba Macky Sall, parce que li Macky Sall doon seet kus néew ci dara, ñii dañu rusul dara. Xam nga nit boo amul, xam nga Macky Sall sax, boo demoon ba gis ne Macky Sall def na lu mu warul def, nga ne xaaral ma dem xooli Thierno Madani,